Salam la famille, j'espère que ngi si jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi, boo leen xoolee, dafa mel ne Omar Diagne li ko daal mooy bëgg a dal Maty Rose, moo di battre ci ki nga xam ne si moo di Omar Diagne. Ndax Omar Diagne kenn werantewul ne dafa jooy Maty Rose, mais Maty Rose dafa mel ne it moom it dafa jooy Omar Diagne. Mais jamono bii nag benn défi moo taxaw seen diggante, muy Maty Rose yaayam di Anna. Gis ngeen ko taxawaay bi mu am ci digganteem ak Omar Diagne pour mu bàyyi Omar Diagne. Léegi nag question bi mooy que ndax Maty Rose dafa war a défier yaayam ci ne du bàyyi Omar Diagne, continuer di ko jàppale, continuer di am ay sentiment ci moom, wala dafa war a topp li yaayam wax? Ndax la fois passée Maty Rose bi ko yaayam digalee bu mu génn kër gi, mu génn kër gi, gis ngeen conséquences yi ko ci fekk. Mais tey ndax dafa war a jàpp fi mu jàpp, continuer di ànd ak Omar Diagne, wala daf ko war a dévier, bàyyi ko, topp li yaayam wax? Yéen lay xaar ci commentaire yi. Képp ku d'accord ne dafa war a continuer ànd ak ki nga xam si moo di Omar Diagne, jox ma cœur rouge ci commentaire yi. Képp ku gis ne nag dafa war a topp yaayam ci li mu ko digal, jox ma cœur blanc yi, ma xam lan mooy seen position ci mbir mi. Omar Diagne moom gis ngeen ne mère Khadija du ko may dara, toujours mi ngi xool li ko yàqal ak lan mooy tax Omar Diagne di gën a rëngatiku, di gën a rakkaaju. Mais nag géntam gi tey dafa mel ne du gént mais gisaane la, ndax Omar Diagne baayam bii di As bu xalaatee tuuti dina xam ne pour Omar Diagne nekk ci kër gi en l'aise, am jàmm, il faut que mu takk beneen jabar indi ko ci kër gi, mu mën koo toppatoo taawam bu góor bi. Ndax boo leen xoolee Jaja bëgg naa toppatoo Omar Diagne, mais mënut a limiter yaayam ci kër gi, ndax bu yaayam di def du ko yëg, moom day jékki-jékki rek gis na yaayam def na ay tojaanga, def na ay tooxi doonu, bu boobaa moom dootu ci mën dara. Te gis ngeen ne Omar Diagne toujours mère Khadija daf koy sës ci miir bi di ko def loo xam ne si ne kenn mënu koo expliquer. Mais gis ngeen Modou Diagne tamit nag, Modou Diagne def na erreur bu ngande ngande ngande, ndax yóbbu police bi mu yóbbu police ki nga xam ne moo di Seydou, mu jëf ju ñaaw la ci entre ay famille, ay doomi baay. Te fekk ci jamono boobu mi ngi yoreel magi Seydou 200 millions. Ki nga yoreel 200 millions, rakkam yoreel la xaalis, xanaa bala ngaa dem di ko dugal kaso war ngaa mën a woo magam ni ko sa rakk bi nga ko jëlee sama entreprise kat gis nañ ne tant de millions dafa réer te jàpp nañ ne moo ko jël, waxal ak moom, wa laa jéem a dem ci justice mu àtte ñu wala fu xaalis bi dugg, su boobaa ngeen trouver solution. Ba la xoolee dafa topp jigéenam bi nga xam ne si ne day jaxase guddeeg bëccëg, te jigéenam bi benn objectif la am, muy ñoom ñu jiitu ki nga xam ne si moo di Njawara. Lim jàpp ne moo ko mën a may mooy mu xool nu mu xeexee Njawar ba Njawar société am daanu, moom seen société jug. Te loolu noonu mbirum Yàlla la, Yàlla mooy samp ku ne mu doxal ba ca kanam a kanam. Moo tax gis ngeen jëlee wuñ ci ndam benn yoon, defet lañ ci jëlee ak gàcce loo xam ne si du neex la jënd ci ki nga xam ne moo di As Diagne, ndax am na lu ko naqare trop, ndax moom kilifa gu responsable la. Mais nag Buri mi ngi def lu baax a baax a baax, muy jël famille am teg ci wetam, ndax boo leen xoolee liñ naan mbokk ndey koy jur, dëgg bu wér la. Parfois nga ne ci ay jafe-jafe, ki la gën a jege di la wax ay baat yu metti, ay dëgg yu metti, doo ko nangoo dégg, ndax da ngay jàpp ne daf la bañ, fekk ne bañu la, daf la bëggal lu baax, dafa bëgg yow fu ñu séentu ñu baax ñu gis la ca kanam. Boo leen xoolee moo dal Buri ci kër yaayam ak rakkam bi nii, ndax rakkam bi toujours dafa bëggoon Buri delluwaat ci kër jëkkëram, te Buri mënutoon a dégg loolu jamono ji. Mais bi mu demee ba xalaataat, xam ne ne jamono ji ki nga xam ne si ne moo di rakkam, ñoom ñaar ñu bokk benn biir, bu ñu génnee moo gën a sës ci moom, te moo ko gën a bëgg, te moo ko gën a yéene jàmm, tax mu xëccaat ko taf ci wetam. Vraiment daal ku am sa mbokk nekk ci problème, dee ko déglu, dee ko bàyyi xel, ndax nag ki nga bokkal ndey ak bàyyi ñëpp mën nañ laa iñaane, waaye jàpp naa ne moom dina am dara lu muy seet ci yow wala lu muy sóor. Sama gars yi, bu leen di fàtte loolu. Mais nag àdduna moo jaxasoo, parfois it nga am koo xam ne si ne jikkoom du baax, jikkoom day ñaaw, comme ni nga ko gisee ci ki nga xam ne moo di Seydou, mi ngi lekk alali Njawar te bàyyi ko xel. Mais amaana comme gis-gis bi mu am tamit nag moom moo ko jàpp, ndax moom dafa gis ne ki nga xam ne si ne moo di Njawar daf koy xoole bokkuñu bàyyi. Moom nag gis-gis bu ñaaw boobu xëy na mooy tax muy def lu bon li muy def Njawar, mais kee moom gis na ne kii ñoo bokk ndey ak baay, amaana moo tax mu koy wax dëgg ngir mu delluwaat ci néegu sëyam. Vraiment daal sama gars yi, Xaaliso moom mi ngi ñuy jàngal famille dëgg-dëgg naka lañ ko war a fondé ak lan moo koy suudi ak lan moo koy dëgëral. Sama gars yi, bu leen fàtte wax ma seen xalaat ci commentaire. Sama gars yi nag, bu dee ko bes nga seen bi, encore une fois abonneel, da nga like vidéo bu baax a baax. Yaa ngi sama gars yi, bëri incha allah.